Dalal leen jàmm, fidèle internet bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci kawteef bi xew ca diwaanu France. La ko waral nag ab benn Sénégalais buy woo ci turu Mamadou Souley Ba. Mamadou Souley Ba yàggoon na France lool, amul benn soxna ak tubaab boo xamante ni suñu borom dénkoon na leen lu toll ci ñetti bant. Seen taaw tolloo na ci 5 ans, ka ca topp 3 ans, ka ca toppaat tamit nag ci 2 ans la doon toll. Tubaab boobee ba mu ëmbaatee ba toll ci 8 weer, fekk na borom këram gi nii di Mamadou Souley Ba saa su nekk rek doon ko poussé ngir mu indil ko benn jarbaatam ca diwaanu France. Jarbaatam bi sax yëgaloon na ko ni ko dafa am doom bu toll ci 3 at, teg ci tamit dafa nekkoon en état de grossesse, waaye dafa nekk ci ay jafe-jafe ci réewum Sénégal te moom dong la am ci famille. Ba tax na daal tubaab ba na ko jàppale rek ngir mu indi ko ca réewum Tugal. Naka noonee rek la tubaab bi def ay kéemtulaay kàttanam ngir ko jarbaatu jëkkëram daal di ñëw ca diwaanu France. Waaye bés bu mu fa tegee tànk nag, tubaab bi ci la commencé réfléchir bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di seen relation, toog ko di leen observer ba daal di gis rek le contraire que li ko jëkkëram doon wax. Maanaam daal femme boobee di wuyoo ci turu Dieynaba mu du koy woon ko jarbaatam, non seulement nekkul jarbaatam, waaye nag nekk na ki nga xamante ni moom moo di soxna sénégalaise am bi nekkoon Sénégal te dafa bëggoon a dox ci kawam dogg ngir mu daal di koy indil soxnaam ak i doomam ba mu nekk fii nii ci réew ma France. Te sénégalais bi bëggu ci woon a am benn problème wala mu koy jaarale ci yeneen visa yoo xamante ni day faral di compliqué. Dieynaba yegsi na biir France nag, moom ak doomam bi toll ci 3 at, moom tamit daal di indaale ëmb. Naka noonee nag tubaab bi ci la découvrir li nga xamante ni moom moo di seen relation, mooy que ni Dieynaba soxnaam la non seulement, waaye tamit nag dañuy dund ci ginnaawam, faral tamit di def yenn yoo xamante ni moom tubaab bi dina ci teg bët noppi. Ba mu ko xamee rek ba commencé di ci xuloo ak borom këram googee rek la gëj a nekk si jàmm ak salaam. Dañ koo jàpp di ko dóor, di ko torturer ngir mu bañ a wax, ndax bis bu waxee rek moom tubaab bi Mamadou Souley Ba ak Dieynaba yëpp non seulement mën nañ leen a tëj ci kaso bi, waaye tamit nag am na sax possibilité ñu daal di leen di refouler, seen këyit daal di yàqu. Ñu xam ne loolu yëpp mën nañ leen fay fekk comme conséquence. Ci la ñu jàpp tubaab bi nag, dóor ko ba mu daal di ñàkk bakkanam, alors que mi ngi nekkoon en état de grossesse ba toll ci 8 weer. Yoon nag daal dinay def descente sur les lieux bañ jëlee tubaab bi ba defal ko li nga xamante ni rek moom moo di autopsie. Ci la ñu gis ni ay blessures yu baree bari moom moo nekk ci yaramam ak li nga xamante ni rek moom moo di traumatisme crânien bi signifié que ni doon nañu torturer tubaab bi torture yu metti, looloo waral mu daal di ñàkk bakkanam tey jile. Justice nag la mu ñëkk a def rek mooy protéger gone ya, mooy ñetti doomu tubaab yi tolloon ci 5 ans, 3 ans ak 2 ans, ak doomu Dieynaba bi ni tolloon ci 3 ans. Ñoom ñëpp dañ leen a jël lekk jébbal leen ñi nga xamante ne ñoom ñoo di services sociaux yi ngir ñu daal di leen di garder en attendant ñu régler seen compte wayjuram, seen compte wayjur yi. Mamadou Souley Ba ak Dieynaba, ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi ci kaso bi. Jamono ji ñuy waxee ak yéen nag, ñoo ngi risqué lu ay ati kaso yu baree bari, segam sax duñ leen tëj à perpétuité, ndax ñu bari moom la ñuy waxtaane jamono ji. Délit yi ñu boole moo bari, non seulement assassinat moo ngi ci, waaye tamit nag dañ doon def abus de confiance, du utiliser ki nga xamante ni moom moo di tubaab bi ngir am seeni visa, waaye tamit nag mën a ñëw dëkk ci réew ma tugal te duñ ci am benn problème. Justice ma ngay accélérer la cadence. Amal nañu ay autopsie yu baree baree bari ci kooru tubaab bi et la même chose moom mooy ñëw à chaque fois ak dañ ko doon torturer, teg ci tamit traumatisme crânien moom moo am. Ba tax na mbokk yi nag, comme li ñuy faral di wax saa su nekk, tukki du ñëpp la jëkk. Képp koo xamante ni suñu borom ubbi la yoon bi, yombalal la ko ba nga dem rek, ba yeboo nga gëm suñu borom te xam ni dencal na la leneen loo xamante ni moom moo gën tukki. Tey ji nag Mamadou Souley Ba mënoon na continuer nekk ak tubaab bi, teg ci tamit jabaram bi nekk Sénégal, te boobaa coow do am. Waaye nag bëgg pepe ak pepe, maanaam daal bëgg a nekk ak jabaru tubaabam, teg ci tamit indi soxnaam si ni nekkoon Sénégal ci réewum tugal, moom moo ko indil lii yëpp. Ba tax na mbokk yi, ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo li leen leen indi loon ci seen xibaar analyse. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.